Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi walxaqibatu lilmuttaqin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatul iman wal irada, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu qawli. Sidni yaa fatah kulli yawmi saxaadatan wa bi yabasil xawmi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Muhammadu Moustapha, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi sëñ Muhammadul Muntaqa ak mboolem xalifa yi ci kër diine yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di siyaara sëriñ Ahmadou Muxtaar, xalifa Cheikh Moustapha al Karim. Mbokk yi, ñu am tuuti rek lu ñu bëgg a fàttalikonte ak yéen ci loo xam ne mooy lu am solo sax, loo xam ne xëy na fàttaliku moo lu munta ñàkk, ni Alxuraan naan: fa sakkir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Waaye rek tax loolu nag ñu barkeeloo ko rek, fàttaliku, fàttali leen bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bisu fàttaliku bi nga xamee ne Mawlaay Xaadim Rasul radiyallahu taala ñëw na fii ci Touba. Te gannaaw biñ ko fi dencee, lu ko jiitu mu joxoon ak njabootam ndigal ne bu bis dikk dikkatee nañ koy fàttaliku. Loolu nag mi ngi ko joxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye jëloon na sëñ Massamba Mbacké def ko muy témoin, ngir bu ëllëgee loola bu Yàlla dogalee kenn ci ñoom ak fàtte am ci kasees dana ko mën a fàttaliku. Waaye bu ca jeexi jaax ak sikki sàkk amee, ki seede woon dana mën a wax ne maa témoin, maa fekk. Loolu nag xam nga ne gannaaw bi mu amee, bi sëriñ bi wàcceeb liggéey ci Wamsasin, Wamsasin muy 1446, waaye fi mu ne ñu toll ci li ñu tuddee Wamtasin, Wamtasin di 1446. Loolu boo ko xoolee 100 at la. May leeral ci ñi xam ne xëy na ñoom bu ñu jàppee ama miladiya, te mooy atum jant bi, muy 1927, 19 juillet 1910 1927, ñooñu dañuy nañ bàyyi xel ne dafa am lu ñu tuddee caps. Loolu caps nag, ña xam ilmu nujoom, jàng téere yi, dañuy xam luy caps. Caps boobu nag, boo di xool lu mel ne weeru février, nga xëy dana doon 28 li cëpp, léeg-léeg mu nekk 29, ak weer yi nga xam ne day nekk 31. Yooyu soo ko calculé 100 at, lu mu néew néew day doon day am manka 3 at ak 6 weer wala 3 at ak 5 weer. Loolu moo indi tey ki jàppoon datu 19 juillet 1927, kooku day jàpp ne moom feeg àgguñ ci 2027, maanaam 100 ans yi matagul. Kon day jàpp ne loolu lay jàpp, waaye na bàyyi xel ne ñi ko xalaat ba digle ko ba wax ko, teguñu ko ci ak làmbatu, waaye luñ xam la, lu leer la, loo xam ne képp ku jàng ilmu nujoom xam na ne lii mu wax lu mën a nekk la. Ki nga xam ne nag jàngu ko tey, bi ci toppit mooy atum weer wi, xamu ci lu bari, te mooy xaama hijriya, mooy bi Yonent bi gàddaaye ak léegi, nga xëy mooy 1446. Kooku moom xamut, ndax koo xam ne fii ñu toll tey, boo ko nekkoon bettoon ne ko tey la ñaata fan ci weer wolof, xamu ko. Lam cay xam mooy weeru tabaski lay xam wala weeru koor, te la tax mu di ko xam mooy koor ga, tabaski la tax mu di ko xam mooy tabaski ga. Waaye weneen weer wu ne wala weeru gàmmu donte dana ko xam sax. Kon kooka moom loola mën na koo jaaxal. Loolu rek lañ doon leeral tuuti rek ci ñi nga xam ne amoon am nañ ci kumpa ba xëy na am ay jeexi jaax. Li ñuy fàttaliku nag, ñu bàyyi xel ne sëriñ bi da ca daa gisoon ne bis la bu ko neexoon, ndax moo ñaanoon Yàlla ne ko na nga def bis bi ma gënal muy bis bi may dajee yow.
Yow ma alqaaka mooy bis bi ma wàccee liggéey ba dajeeg yow, bis boobu mooy bis bi gën ci man, te mooy bis bi ma dajeeg yow. Allahumma ij'al xayra ayaami yow ma alqaaka. Daje googu mu dajeeg boroom nag ak liggéey bi mu liggéeyal boroom subhaanahu wa taala ba am ngërëmal sunu boroom, am ngërëmal awliya ay anbiya yi ak mursalina yi, am ko ci ngërëmal, am ko ci malaayika yi, am ko ci awliya yi ak abdaal yi, tax na bis boobu saa su ñëwee ñoom ñëpp dañ koy fàttaliku di saafoo ante ci dëkk bi wala rawatina fi ñu koy defee. Loola taxoon sëriñ bi yërmande jooju mu ci yéenewu nit ñi, moo taxoon mu ne bis bu saa su ñëwee fu mu fekk waaye na tont war waay bi te ñëw ci sama dëkk bi. Tont nag yow mi ko xamul mooy na nga paas, bul burle, bul def nen, waaye paasal ñëw wàcc. Soo ñëwee fanaan fi, sàkku fi tuyaaba. Loo mën nag ci yim santaane woon mooy jàng alquran, jàng xasida, sàkk sarax, ñaan, waaye dundal ak bokk, waaye fàttali ko wante waat li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu ko séddoo, muy suñu ngëm-ngëm ak suñu pas-pas. Ndénkaan loolu nag mu tegoon ko ci loxo yi ku ko doyoon, ku mu doyloo woon te ko doy lool, muy Cheikh Mahamadul Moustapha. Loolu tax nag Cheikh Modou Moustapha bi fi sëriñ bi jógee te pënd bi wureegut, te mooy lu newoon yu newoon ci kanam tey lu yitteel sëriñ bi, te li bis bi ngir mu defal ko sëriñ bi dafay am lu ko jiitu, ndax bis ku koy def kër day am, kër dafay am ba noppi. Su kër amee it ab jullikaay day am, ndax ay jullitay day te waxtu wu jot dañoo war a julli. Cheikh Moustapha xam ne loolu kon bëggu sëriñ bi la, bokk na ci li mu ko njëkk a jox ci ay recommandation mooy banaaw ba nga yóbbu Touba, mooy nang ma saytul njaboot gi ba buñ saaw, te mooy njaboot gi buñ tasaaroo, waaye sama jumaa ji. Jumaa ji nag Cheikh Moustapha ñaar yi sëriñ bi wax yëpp def na ko, mooy Yàlla dogal na andi na sëriñ bi Touba, njaboot gi sàkkal na leen ay dëkkuwaay, ay nekkuwaay, warlu leen ab dundi leen ca fekk. Kon léegi mel na ni jumaa ji moom kon lu war a taxaw la. Mu taxaw ci jumaa ji, bu jumaa ji taxawee ba mu xam ne léegi lay jeex na, mu daal di fàttaliwaat bis boobee. Léegi nag ci tàndale ak taqdiiran loo xam ne xëy na comme yàgg na, waaye am nañu jàpp ne 1938 la ko Cheikh Moustapha jëkk a woote. Ala kulli xaal même bu amee demewut noonu it mooy woote na ko. Ay arab li ñuy wax naan lay sa taarix maa karama, histoire day waroo, waaye li ci am solo mooy Cheikh Moustapha woote woon na bis bii. Ba mu ko wootee it am na nu mu ko jàngalee woon ñu leer nañ ñoo xam ne loola dëppoo na ak sunna, mooy tànn ñeenti nit yoo xam ne ñoo ne ci ñoo wër barab bi, ñeenti koñ yi, koñ bu ne ñu teg fa ko mokkal alquran, mu jàngu kaamil, waaye mu wàññikuwaat lim bi ci biir jumaa ji ay barab, mu tànnat ab lim ba dajale nañ fexe nañ ba jàng fa 28 kaamil. Mu gis xasida yi nga xam ne ñoo ñu tudde alxasidatul amdaax, te mooy xasida yoo xam ay amdaax la, te mooy tagg rasulu sallallahu alayhi wa sallam, di wax ay jikkoom yoo xam ne manes na koo roye, manes see jàng, te bari ay salaatu ala nabi lool te barkeel lool. Mu santaane xasida yooyu nag ñu jàng ko fa, muy muqaddimaatu jasbul xulub, muqaddimatul amdaax fi masaya miftaax, lu mel ne muwaahibu naa fi mataay saafi, lu mel ne jasbul xulub li allamil xuyub, lu mel ne miimiya. Loolu mooy ñeenti xasida yi nga xam ne jamono booba Cheikh Moustapha joxe woon na ndigal ñu def ko fa, jox ko wax ko bàyyi tëxam sëñ Massamba Mbakke radiyallahu taala anhuma, ñu war koo def jàng ko. Gannaaw bi loolu amee bañ màggale ba ci suba sa nag, Cheikh Moustapha woo nit ñi ci këram gii di Daaru Xudóos. Waaye màggal gi Cheikh Moustapha musu koo defee Daaru Xudóos, waaye ca barab sëñ Tuubaa bee la ko doon defee. Waaye gannaaw ba loolu amee nag, nga xam ne ñim séqaloon réew mi ak diine ji, comme la administration coloniale bi fi newoon, comme yenn kilifa yi diine ji fi newoon jamono yooyu, comme lenn yi fi newoon ci ay chef de canton, ñooñu ñëpp muy autorités yi locales yi, Cheikh Moustapha woo leen, waaye woo taalibe yi nga xam ne am na lu mag a waxtaane ak ñoom. Loola Cheikh Moustapha loolu moo taxoon mu doon woote ci Daaru Xudóos, yëkkati ay xutba jëmee ko ci liggéey bii di liggéeyu jumaa ji ak li ci aju, waaye sensibiliser waat nit ñi ci bennoo ak dimbalante, sensibiliser nit ñi ci toppante ak doyloonte. Loola Cheikh Moustapha daan ko def, waaye waaraat nit ñi, delloo leen ci Yàlla, fàttali leen nit dëgg dëgg solo si bis bi, te mooy jaamu Yàlla. Moo tax daana jëfandikoo lu bari imtisaalu awaamir wa tinaabi nawaahi, jëfe ndigali sunu borom yi, bàyyi lépp loo xam ne mooy tere yi.
Cheikh Moussa daan ci soññee, ndax lan mooy way juróom loolu la ko batale woon. Kon loolu moo doon màggal gi. Kon bi mu fi jógee it ak njabootam ka ci jiitu muy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ànd ci ak baayam ba Cheikh Mamadou Fadal, ñu di ko màggal, di ko fàttali sëñ, di ko fàttali. La ca ne nag mooy lay sëñ Modou Moustapha du sëñ Cheikh ca jamono booba, ndax sëriñ Cheikh am caw gis suñu boppam ak xalaati boppam, te it am na nu mu demee woon ak administration coloniale bi par rapport ak Cheikh Moustapha na mu doon doxalee ak ñoom. Ndax sëñ Cheikh li mu doon gis ci gisinam mu nekk en tant que visionnaire mooy fokk mënta ñànk mu méngale ko ak jamono. Méngale ko ak jamono nag ca jamono booba tubaab yi nag ñàkk ca ànd, ndax booba réew mi amagul indépendance. Loolu waraloon ñu àggoon ci bi ko sëñ Cheikh di woote, di ko soññewaat na ko wuy juróom a doon wootee. Booba jamono yooyu ñi fi nekkoon ni di nga xam ne ñooy autorité locale yi ak autorité administrative yi fi ne woon, àggoon ci ne sëñ Cheikh nag boo ko wootee danañ wuy si. Sëñ Cheikh ne leen kuy woote ku ko wuy si la bëgg. Ñu àgg xamal ko ne ko nag loola taxoon ba am ci lenn ci mag ñi ca jamono booba ak seenu ñàkk a ñor ak ñàkk a yeew ak ragal ak takk der wala tubaab bi, tax na ñu ci bari daw ñu fanaan ci dëkk bi yee yaay, ndax jàpp nañ ne bu ñëwee jàpp leen. Loola moo andi woon jeexi jaaxa ba ñenn ñi daan génn dëkk bi ñàkk koo fekke. Waaye bis bu sëñ Tuubaa ñëw ci dëkkam bii ñàkk koo fekke ci kaw suuf wóorut, ñàkk koo masa mas caa teew wóorut, ndax bis boobee la cay wàcc ci yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Waxuma la rek xinda sikra sali an rahma ji nga xam ne dañuy wax ne suñ dee waxtaane ku baax Yàlla day wàcc ci yërmandeem, waaye ñi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bii te mën nañoo am na ci ñun duñ ay nit lañ am ci ñun duñ ay nit, te wax naa ko léegi comme la malaykul xarabina yi ak ñeneen ak ñeneen ak anbiya yonente yi ak awliya yi. Loola tax na kenn ku ne ci ñun waroon na mën a fanaan ci dëkk bi fiiroonte ak ñoom, te loolu ragal naa ne war nga ko nangu, ndax Alxuraan wax na ne am na benn bis ci guddi yi boo xam ne malaayka yi dañuy wàcc ci kaw suuf di ñaanal nit ñi jàmm, te loolu mooy tanazzalul malaikatu war ruuhu fiiha bi rabbihim min kulli amrin salaam. Loolee nag moo lay waral ne kon malaayka yi tous les fan bi am na ay jamono yoo xam ne dañuy wàcc di wàcc ci kaw suuf di fiironteeg nit ñi, waaye di ñaanal xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jàmm. Kon màggal gi loolu mooy sabab bi, mooy sëriñ bi wàcc ab liggéey ñu indi ko Tuubaa, ñu war koo fàttaliku ci anam boo xam ne danañ yeesluwaat ci sëñ bi, nàmmaat suñu pas-pas, gën a xamaat mooy kan, ndax Alxuraan dafa wax ne istajibu lillahi wa li rasul istadaakum lima yuhyikum. Yàlla nee na na ngeen wuy woote bu ñu leen woo ci luy dundal seeni ruu, ndax ruu ni biir di soxlaa lekk di soxlaa naan, ruu noonu la soxlaa lekk soxlaa naan. Lekkam nag du lekk gi biir di lekk, naanam du naan gi biir di naan, waaye ruu day dund. Bi muy dund nag dafa am lu koy dundal. Loolee koy dund nag la Alxuraan ne bu ngeen déggee ko ko woote na ngeen ca wuy ji ngeen dundal ci seen ruu, te mooy xam ko baax, xam ko wér, bëgg ko lool, ñu netti la lenn ci ay jikkoom, waaye nga dolli ñaanal ko, ñaanal sa bopp, dem ca barabam ba ñaanal ko, ñaanal sa bopp. Noonu ma ko waxee, loola doy na sax, mat na doy sëkk ak woote bi ci topp mooy ñaanal ko. Li tax ñaan gi mooy ñaan naka jekk bu fekkoon ne kenn mën na cee mucc, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci, te saa suñ ko tuddee nga julli ci moom te du dara mooy ñaanal ko. Imma nga salaatu goo xam ne la muy jàngale mooy day ñaanal Moustapha yërmande. Am na salaatu goo xëy da ngay gis ki aji julli ji day wax ne irham ummat, irham Muhammad ak irham ummatal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi soxla na ñaan te du dañ di ko soxla ba tax Yàlla ak i malaayikaam di ko ñaanal, ba Yàlla wax ne inna Allaha wal malaikatuhu yusalluuna ala nabi, waaye lu mu ci teg yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallam taslima. Loolee nag tax na ñun ñëpp kon ñu wuy ji woote boobu, ñi ñëpp teew ci dëkk bi di Touba, xam ne sëriñ bi la ñuy fàttaliku, du màggalu Daaru Xudoos, du màggalu kenn, waaye màggalu Sëriñ Touba la gum ñëw fii ci dëkk bi di Touba, te mooy bis bi mu dajeek boromam di bis bi gën ci moom. Loola tax ak njabootam di ko woote, te loolu nee naa la jamono moo fa toll, ndax bi ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di woote lu jiitu way juróom bi di ko woote, waaye mu gën koo yaatal méngale ko ak jamono. Loolee ba léegi mooy màggal yi ngay gis ba ci màggal gii di 18 safar it, xam nga ne sëriñ bi ci dundam santaane na ko, waaye bi Cheikh Mouhamadou Fadal moom itam toogee la ko méngale ak jamono ne damaa bëgg ñu di ko defe fii ci dëkk bi ci Touba. Loolee indi màggal gu mag gi gu njëkk gi Gu mujj gi, waaye màggal gu jëkk gii di màggalu Daaru Xudoos. Kon loolu mooy ndigal li, mooy defe ko fii ci Touba, ñu ñëpp ñu bokk teew, bokk fi ja daje dundal sunna sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng Alxuraan, te loola dong doyoon na. Ndax amaana su amul woon nit ñi am temps pour daje jàng Alxuraan, ay xol yu bokk pas-pas bokk jàng Alxuraan yëmut ak dara, ay xol yu bokk pas-pas bokk jàng ay xasida yëmut ak dara, ay xol yu bokk pas-pas sàkk ay sarax, def ay ñaan, waaye siyaarante, waaye fàttalikonte ci suñu wàllu diine, suñu wàllu pas-pas. Kon loolu mooy sababu màggal gi. Looloo taxoon nag njaboot gi di ko taxawu. Kon looloo waral ren jii sëñ Mouhamadul Muntaqa soññee ko, yëkkati lenn ci wërsëgam joxe ci, wax ne nañ ko defal ci màggal gi ngir barkeeloo ko, te mooy 100 at yi. Kon leeral naa leen 100 at yi. Yow mi am kumpa ci ama hijriya yaa ci am werante, waaye yow mi xam, yow xam nga ne 100 at yi moom lu mat la, diggante wam sasin, te wam sasin suñ ko waxee mooy 1446, waaye ñi ngi ci ren ci wam tasin. Wam tasin mooy 1444. Waaw gi ñeent la, miim gi 40 la, taa tombe gi 400 la, 400 la, siin si di junni, muy 1446. Loolu mooy atum ren. Loola nag mooy 100 at yi nga xam ne moom la Mawlaay Xaadim Rasul def fii ci barabam fii ci Touba, ñu di ko fàttaliku, bëgg gën koo sensé, gën koo xamalaat nit ñi, gën a xamal nit ñi màggal gi, xam lan mooy ilay màggal gi, xam lan mooy njariñu màggal gi, xam ne it sëriñ bi nag lim ci dige, lu mu dige ca gee rek dige ne ko ci. Ndax gee daf ne ba mu koy wootee santaane, daf ne fu mu fekk waay wala fu mu fekk waay nang ma ko màggalal, na la dala ci ganaar ba ci gëléem. Waaye gi it dafa wax ne fu mu fekk waay na nga dugg saxaar tontu ko te ñëw ci sama dëkk bii, fas yéene fee fanaan, defe ko nii ma ko bëggee. Soo ko defee nii ma ko bëggee, te mooy xeeñtu sunna, jàng Alxuraan, jàng xasida, sikkatur Yàlla, salaatu ala nabi, tuub, dundaluk bokk, fàttali konte sin pas-pas. Loola mooy kuy sàkku yu kooka nag, incha allahu Yàlla mën na koo defal lu ne. Bu fekkee nag keneen koo xëy nag da caa ñëwee neneen nu wuuteeg bakkanam nag, kooka moom bakkanam la wuy. Loolu nag la Alxuraan waxoon ne afaraytum man ittaxasa illaa hawaahu. Yàlla nee na woon yonent bi, xanaa duma la solo ki nga xam ne dafa jël bakkanam def ko muy yàllaam. Kon am na ko moom bakkanam lay màggalil, waaye am na ñoo xam ne nag ñoom sëriñ bi la ñu màggal seen bisam bii, fonkle ko ko, fàttali ko ko, ñëw ci barabam bi dolli ko ay ñaan, ñaanal ko ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala ak lépp loo xaye bëggoon na ko, nisiroon na ko ci diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sunu borom mottalil ko ko. Loola ku ko def kenam ware bu nga tàllal say loxo nag ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, tawasul ci barkeb sëriñ bi ak baaxug sëriñ bi ak ngërëm ak sëriñ bi, la nga bëgg lépp sunu borom mën na la ko defal, jéggal la incha allahu, wuy la sa ñaan. Yaa xam nag la nga ñaan lu mu doon, jéem du lu jomb rek, Yàlla mën na la ko defal. Kon loolu mooy màggal gi, ñu bàyyi ko xel baax. Looloo waral nag Cheikh Mouhamadou Moustapha nag bàyyi woon ko xel, fàttali ko, daan ko kii. Waaye muy koo xam ne nag day koo xam ne sëriñ bi gannaaw bi mu ko battaleeg njaboot gi it, nga xam ne wax naa la yett, dama laa wax yett, yóbbu ma Tuubaa, njaboot gi bu ñu saaw, waaye sama jumaa ji. Léegi nag njaboot gi it mu dox jëf ci liggéey bu am solo. Liggéey bi mooy ku xam jamono booba, bu fekkoon ne njabootu sëriñ bi dañoo tasaaroo, ki jànge ca naar ba, kee jànge ca pël ba, kee jànge ca soose ba, kon ñoom ñaar bu ñu ëllëgee bu ñu demee ba géeju ci xam-xam, bu ñu dajee duñ mën a ànd. Ndax lu tax mooy day jàpp ne soose bi li mu xam rek wér. Loolu mooy complexe yi ci réew mi ni ñu ko xamee tey. Nga xay arabisant bi ak français bi boo leen dajale woon ci benn kër, yenn néeg, dañuy yendoo werante ba ngoon. Arabisant bi defe na li mu xam rek kay xam-xam, ki jàng tubaab bi jàpp na li mu jàng rek loolu la xam. Léegi nag Cheikh Moustapha xam gum xam jamono, mu boole leen jenn daara, ñu bokk ay jikko, bokk am xel, bokk lépp, nawloonte ci seen biir. Loolu moo waral bi fi sëñ bi jógee, Cheikh Moustapha toog ba ci ka mujj a toog, xat damut ñu nawloonte, kenn ku ne jàpp ne sa morom la gën a xejj ci sëriñ bi, nga jox ko ab cërub sëñ Tuubaa, gis sëñ Tuubaa ci moom, gisoo ci moom lenn du lenn loo xëy da nga koy xool ci moom. Ñu jël xam-xam baag, njàng maag, juddu baag, sant waag, lépp teg ko ne le, jël sëñ Tuubaa doxale ko seen diggante, def ko muy lépp. Kon loolu moo leen may li ñu am. Kon ñu ngi fàttali ñëpp daal ne wane ne loolu mooy màggal gi. Cheikh Moustapha doxal loolu ci njaboot gi, kenn ku ne la war ci yow ba mu la waree sampal kër, mu sampal la kër, taxawu la dëgg-dëgg nam la war a taxawoo ba 1945 sunu borom bàyyi jëlee ko fi, waaye wutal fi Cheikh Mouhamadou Fadal, moom itam mu toog taxaw taxawaay boobu. Kon nag loolu mooy màggal gi. Loolu daal lañ doon fàttali ñëpp rek, Ñu bàyyi ko xel ko kenn ku ne xam ne màggal gi màggalu sëriñ bi rek la, lu màggalu kenn. Ku ci ñëw sëriñ bi nga fi ñëwal, ñëwaloo fi kër genn, ñëwaloo fi quartier benn, ñëwaloo fi gox benn, waaye sëriñ bi nga màggalal. Fa nga xam ne nag jàpp nañ ne ñoom day dañoo taxaw di ko taxaw taxawaay ba ca war, ndax bi Cheikh Moustapha jógee ay sëtam ak i doomam, ah loola mooy ndigal li mu leen fi bàyyi loon, loola ñoom it ñu taxaw ci rek. Loola mooy xëy na boo ñëwee am na côté bu muy gën a xumbe, waaye màggal gi màggal ñëpp la, ndax jumaa ji ki ñu màggal ci jumaa ji la nekk, te soo ci jumaa ji fekk fa ay nit, soo demee ci penc ma fekk fay nit. Kon loolu màggal gi pour ñëpp la, ñu ngi ciy woo ñëpp incha allah ajjuma ji jëm tombeeg 26 fan ci weeru mois de juillet, waaye tombeeg 20 fan ci weeru muharram. Loolu mooy màggal gi. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu, di ci woo ñëpp, waaye di jéggulu ñëpp, waaye di siyaare ñëpp, di jaajëfal mbokk mi ñu jàkkaar lool ci liggéey bi, di jaajëfal ñëpp rek. Wasalaamu aleykum kullukum.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.